Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci ETDR Média, Baye Djily moom ngeen nekk ci waxu kaay bi. Ñu ngi leen di nuyu fu waay mën a nekk ci réew mi ak bitim réew. Naam, namoon ngeen ñu, waaye namm bu ngeen ñu namm rek, namm nañ leen namm bu ko raw, ndax yaakaar naa ni saa su ne rek ñu ngi xëy ngir dab seeni bànneex ci anam bu ñu ko mën a amee nag. Ndax yaakaar naa ni naam gisoon ngeen ñu ci benn site ku mel ni Wasaare, mën nañ ko tudd, ngeen gisaat ñu jàmbaar. Tey ñu ngi ci ETDR Média, loolu yëpp ngir yokk la rek. Tey ñu seet si koo xamante ni kenn du ko présenté ci làmb, muy Eumeu Sène Junior. Eumeu Sène Junior, ñu fekk ko ci bërëb bi muy waaree. Barki démb gis nañ ku mel ni Gaston Production organisé calaf. Ma jàppoon ne am na fa position bu baax boo xamante ni waroon na ci mën a bëre, waaye gisuñu ko. Journée bi mujj Gaston Production moo ko tëgg digganteem ak Serigne Ndiaye. Loolu yëpp dinañ ci waxtaan. Ku mel ni Maguette Seck nekk seen frère, dëkk Géejawaay, nekk ci loxoy yoon, ñoom it ban taxawaay la ci am? Carrière Eumeu Sène Junior, ëllëgam ci làmb lan la? Ndax ñu ci bari nee nañ Eumeu Sène tànk bi génn làmb la gën a jege ko dugg ci làmb. Loolu yëpp dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, su ko defee ñu wel waxtaan bi. Champion, maa ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Baye Djily, maa ngi lay siyaar, di la nuyu ak sa caméraman, di wax ne auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Dañuy sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, sant suma sëriñ suñu Modou Ablaye Fall Ndar, ñaan Yàlla suñu borom yokki leeram te tas ñu ci barkeem. Di siyaar suma sëriñ suñu Cheikh Bintou Fall, di nuyu kuluhum Baye Fall, di siyaar waa Diourbel, di siyaar waa Guédiawaye, di siyaar Sénégal yëpp ak waa Mbour suma dëkku yaay. Di nuyu suma grand frère yëpp, di nuyu suma frère yëpp, di nuyu mon grand frère à moi Alain, maa ngi koy siyaar bu baax, borom Rent DKR. Di nuyu aussi Balla Faye, Ablaye Ndiaye, di nuyu suma staff. Maa ngi siyaar ñëpp, di nuyu waa Guédiawaye yëpp, di wax ne tey jii li gën a am solo ci luñ mën a wax mooy ki nga xamante ni suñu grand frère la, suñu nawle la, muy Maguette Seck, naa ko Boña bu Guédiawaye. Xam nga ñu ngi koy ñaanal, xam nga fi mu nekk yàlla na ko fa Yàlla suñu borom jëlee ba mu mën a delluwaat ci njabootam. Mu nekk nit ku baax, nit ku mën a kaasal nit, nekk nit ku mën a sonn si doomu aadama. Xaw ma ku mu amal problème, xaw ma kan la amal problème, mais ak ku mu munti doon, ñu ngi lay jégalu bu baax a baax a baax. Comme ñun ay nawleem lañu, ay rakam lañu, ñu ngi lay jégalu di la baalu, parce que nit moom ku dul tooñ amul, waaye li bon mooy tooñ ba pare lànk ne doo jégalu. Xam nga ñu ngi koy jégalu bu baax a baax a baax a baax a baax, tax nit ku baax la. Képp ku mu def lu dara, jàppal ne xolam moo tàng rek, mais Yàlla xam ne nit ku baax la. Maguette Seck nit ku baax la, ku mën a sonn si nit la. Frère, ñu ngi lay ñaanal bu baax nga jógee fi nga nekk ba mu mën a dellu sa njaboot, dellu si activité ci barke Cheikh Fall.
Macha Allah, am na solo. Maguette Seck, yaakaar naa bu ñu ko waxee wax làmb, te wolof daf na ku bokk ci gétt gi naan ci meew bi, donte ñun xamuñu ki mu jàppal, ki mu joteel, waaye ci njabootu làmb la. Est-ce que tey njabootu làmb fi mu tollu Géejawaay, situation war na mën a am ñaari doomu Géejawaay jote ba dem ci yoon ba defeere di ci am, te gisuñu kenn koo xamante ne ci kilifa yi la mu dox ci tànk jàmm ba loolu war a mën a am?
Waaw, xam nga tey jii seytaane moom nu ne la mëne, seytaane nu ne la mëne, te nit tamit aussi nu ne lay juume. Xam nga ay nit bu ñu nekkee moom lu rafet rek moo xam. Des fois nga gis ñu bokk benn kër, dem ba demante ci yoon, dem ba tëjante wala dem ba jamante. Loolu noonu yëpp seytaane moo koy def. Mooy ki ñu tooñ, muy ki tooñ, ñi ngi ñaan ki tooñ mu baale, di ñaan ki tooñ Yàlla suñu borom def ci moom xol bu woyof ba mu mën a jégalu, dellu ci ay activité am. Ñi ngi jégalul ki tooñ, di jégalu ki tooñ, ki ñu tooñ, ñu ngi koy jégalu bu baax a baax a baax a baax. Maguette Seck, ñu ngi lay ñaanal nga génn fi nga nekk balaa yàgg dara, incha Allah, ci barke Cheikh Ibra.
Incha Allah, bu taxawee dinañ ko bàyyi, mais bu génnoon, yan kàddu nga koy dénk mu war ko xoolaat ak lan la war a defaraat?
En fait Maguette Seck moom, ku ko xam, boo koy dénk leen nga koy dénk, mooy maanaam suy wax si dara xaal la ciy demee, mais nit ku baax la moom, il est très comme ça. Moom buy wax ci dara moom xaal la ci demee, mais mën na ko par sax après rëccu. Mais nit ku nekk mun nañ da nga koy war a mun a nangul ay nit du ñàkk erreur. Maguette Seck, gis nga Guédiawaye, mbër bu am combat mu ñëwal la, kaasal la, ñii jàppale wuñ diw, ñii taxawuñ diw. Gis nga mbër bu am combat Guédiawaye nag, ñëpp lay sonn. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ko wax ne carrément actuellement nii nekkatul Maguette Seck kese kese kese. Maguette Seck ak ay doomam la, Maguette Seck ak njabootam ak ay am di jàmmam. Fi mu toll nii bokk na ci nit yi nga xamante ni balaa moo réactionné dara moom dafa war a réfléchir ba pare, dafa war a xalaat soo ko wax. Soo ko wax, waaw.
Am na solo, macha Allah. Barki démb Gaston Production dafa tëgg kalaaf, yaakaar naa poule A, poule B. Gis nga poule A bi la ca jot a xew, poule B bi gis nga ka ca delloo doolee ko. Poule A bi yaakaar naa Doudou Sané ma nga fa, xale bi dëkk Thiès. Waay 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 waay, damaa yàgg ci frigo bi nag moo tax. Njaga Doole, waaw, Njaga Doole ak xale bii di Garga 2 ñu génnee Kii Général Malika, Garga 2 dugg ndax Général Malika dafa blessé. Tey yow, position boobu, buñ la dugaloon ci kalaaf ba, da nga ci bëri?
Waaw, mais kalaaf boobu moom duggoon ci tey jii ak ay conditions rek, puisque dafa bari na mbër yu ci nekk yoo nga xamante ni man ak ñoom duñ benn ci làmb, dañ leen raw bu baax. Makan nag, man woowoon naa ko fi téléphone sax, man maa ko woowoon. Man maa ne ko: copain, sa poule bi doo ma ci boole. Boobu xaw ma sax ñen ñoo ci bokk, Yàlla métti xam na ko. Mu ne ma non, poule bi fees na, mais waxuñu yan mbër moo fa nekk wala yan mbër. Mu ne ma non, fees na. Ma xam ne nekkuma woon soit am pour bokk ci poule bi. Après waxaatuñ ci loolu man ak moom. Mais mbër yi fa nekk, xanaa mu nekk lu ma jaral ma dugg fa, mais mbër yi fa nekk moom, man ak ñoom duñ benn ci làmb, waaw.
Mbër mu mel ni Garga 2, ñu bari ni nang ànduñu ci mu dugg ci poule B bi, loolu ci wax.
Waaw, peut-être xam nga am na lu nga xamante ni moom pootu biir néeg la. Garga 2 li ko ñuux tey jii, kuñ proposé, kuñ ne ak Eumeu Sène Junior combat la ci micro, nga ne du sa choix, bokkuloo. Tey jii nga jël ñoo xamante ni peut-être Eumeu Sène Junior moo leen raw ci làmb. Kon am na lu nga xamante ni mag moom buy naan ndox mu tàng suukar saa tax. Voilà, peut-être am na lu li ko convaincre ba mu dugg ci. Bon, loolu moom la concerné. Xam nga, ñu ngi leen di ñaanal ñooñu ñëpp ba pare tamit di ñaanal Ndiaga Doole mu génn fa ak 6 points wala 9 points, waaw.
Poule boobu kan moo fay favori?
Ndiaga Doole.
Mu mun Garga 2?
Foofu.
Mu mun Doudou Sané?
Foofu. Thierno Siguma dama far.
Mu mun Boy Jaxaw?
Waaw, mooy mën Ndiaga champion la yow.
Boy Jaxaw loxo yi day dox de.
Ndiaga loxo yi day dox te daa diis, neexut a fooyee.
Doudou Sané de moom ndaanaan la ci wàllu làmb.
Waaw, ñoom ñëpp ay ndaanaan lañ.
Garga 2 technicien la, tacticien la.
Waaw, Garga 2 technicien la, tacticien la, mais ba tey bokkuñu ak Ndiaga. Ndiaga du ragal, am na bëre ba pare, ponkal bi jóg la. Waaw, Ndiaga day songu. Xam naa ko, damay contact ak moom. Champion la, waaw.
Wax nga ko léegi say biiri wax bi nga woowee Makan, mu ne la fees na. Depuis boobu ba léegi promoteur yi kenn contacté wul Eumeu Sène Junior?
Non, kenn contacté wu ma. Bon, te déggante wu ma ci waat ak beneen promoteur ci affaire làmb à part Makan, waaw. Ab xanaa bi saison bi balaa moo tëj, Diender Production mu sama fi woo, yàgg na expliqué di ma doon wax ne day bëgg sama tëgg sama combat ak Libidor la espagnol. Waaw, moom espagnol la léegi, waaw.
Gën na leen demit de, moom de jaar na ci
Loolu dong la am nag. Waaw, ñu ngi lay siyaar bu baax frère, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal sa wërsëg Yàlla nga fekk foofu ci barke Cheikh Ibra, waaw.
Dañuy ñëw foofu rek parce que foofu am na fa benn taxaw seetlu. Bu ñu gisee mbëru làmb yi, ñi nga xamante ne dañoo am position bu baax ci làmb, ñu bàyyi ko fi jël gaal jëm bitim réew, Barça wala Barsàq, ban gis gi nga ci am en tant que mbër?
En tant que mbër, làmb moo nekkatul loo xamante ni fi mu toll nii ki prouvé mooy dem. Làmb nekkatul loolu. Làmb dafa am yaa ma neex, da ngay am ndeyu làmb wala nga bokk ci secte. Secte mooy nga bokk ci groupe nit quoi, comme sama gang, nga bokk sama gang, man maa yor doole ji, da ngay dem far force. Làmb moo loolu moo fi nekk léegi. Nekkatul sport bu nga xamante ni da ngay prouvé wala da ngay dem. Bu doon loolu kon ñun suma waay dépassé nañ fi bu yàgg, ndax ku gëj a daanu 2015 ba 2023, daanaka fi nga nekkoon jugoo fa, ba pare tegale ay champion rek daan leen. Xam nga kon làmb du prouvé. Làmb fi mu toll nii benn affaire la bu nga xamante ni benn bàyyi ji li mooy nekk fee, am na connaissance, promoteur yi jox nañ ko bopp, ay boyam yi ko xamante ni moo leen neex, ñooñ ñooy génn. Ñi nga xamante ni neexuñu ko, ñooñ dañuy toog xaar. Te da ngay gis benn nit bu nga xamante ni plus de trois promoteurs wala quatre promoteurs kooku la ñuy liggéeyal. Kooku nag ku nekkul ci moom wala bokkoo ci linkam, yow demoo, parce que daanaka kooku moo tee làmb ji, ndax promoteur buy jóg ci kooku ngay dem. Waaw, kon làmb moom nañ ko bu kenn waxati sport, làmb moom day sport.
Yow bàjjan yi bokkoo ci ñi ko am?
Non, man aw ma ci bàyyi làmb, aw ma ci bàjjan.
Amoo ci gang?
Aw ma ci gang de, déedéet.
Amoo ci doom day?
Aw ma ci doom lay, aw ma ci dara, man làmb aw ma ci dara, sob doom moom si dugal. Te bu Mukk ci àdduna, xalaatuma ko.
Tey di nga ci dugg? Sa doom tey bu xëyoon ne la: "Papa, damaa bëgg a bëre"?
Dama bokk ci nit yi nga xamante ni du ma forcer nit ci dara, waaye ñaanuma Yàlla suñu borom sama doom doon mbër.
Waaw. Mais bu nekkee koo xam ni day dugg si ci sport bi, am lu baayam amul, am ay millions.
Barki Serap Fall, ñaanuma Yàlla sama doon mbër. Bu fekkee nag moom bëgg-bëggam la, loolu mënuma ci dara. Nit ak bëgg-bëggam, maanaam nit li ne ci moom kenn du ko xañ pour mu dégager ko. Duñu ay nasaraan nag, duñu ay tubaab, mais nit ku nekk da nga am lu nga xamante ni sa yëfu bopp la. Suma doom, même su ma ko juree, am na lu nga xamante ni suma yëfu boppam la. Sama taabu góor Babacar, tey jii su ngeen toogoon nga koy wax ay waxu làmb, man danaa la loolu du yëfu nit. Bon, après mu bëri Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye daan ma barki si mbaaw, dafa taxaw ne ma mënoo bàyyi bëre. Barki Serap Fall, loolu la ma wax, fekk maa moom ñu ànd.
Munoo bàyyi bëre la ma wax.
Sentir la.
Bon, lu may munti sentir du ko xam période boobu noonu, mais wax bu ma touché la quoi. Te nekkul ne lu may appliquer léegi-léegi, mais maa ngi ciy góorgóorlu bu baax pour fekk si ko ci loolu mu bëgg moom.
Kon li woykat bi ne doomu mbër jàngil bëre, yàgg-yàgg des na la mën a ñam.
Man de yàlla bu mu ko ñam, yàlla buñ ko ñam mukk ci àdduna, yàlla buñ ko ñam kay. Non, man samay doom sax yàlla dogal na ki nga xamante ni day jàng moom jàng la bëgg ak football. Waaw, suma taabu góor jàng la bëgg, maa ngi koy félicité bu baax. Ren la am entrée en sixième.
Football nag?
Ah waaw, football baax na.
Waaw, kon pro xajul ci gox.
Daal day lay waxu jàmm sax.
Macha Allah, am na solo. Carrière Eumeu Sène ci làmb lan la fi mu toll ni? Eumeu Sène, ñan ñooy ay potentiel adversaire am? Ñan la war a mën a bëreel? Ñan la jàpp ni ci làmb gis na ni ñii moom bu ma leen bañul waruñu maa mën a bañ?
Bon, ku ci mel ne tey jii Gora Sock moom làmb ju neex la. Waaw, Gora Sock moom làmb la.
Soo ni mu def Mama Lamine barki dem.
Waaw, ñuy nuyu Mama Lamine di leen siyaar ñoom ñëpp, loolu làmb la rek. Mais maa Gora Sock combat la, man ak keneen ak keneen combat la. Ama neex moom day danaan ay diw maa ko raw.
Am na combat.
Am na combat ba pare dem dugg foo xamante ni doo comprendre daal, man làmb doo comprendre.
Mais fi mu dugg baax na.
Fi mu dugg baax na. Yow ñeneen ñi ay Alioune Seye 2 bëre Alioune Seye 2 ak bëre ba bébé nu mu tuddati sax.
Bébé Diène.
Lu gën.
Soit la.
Ah.
Soit la.
Affaire bu bëgg-bëgg, mais loolu lépp xam nga ne du sport. Bàyyi fi ki nga xamante ni yéen ñaar ay naataango ngeen, nga dem jël koo xamante ni yaa ko raw foofu ci làmb. Kon làmb nekkatul sport léegi, làmb waxatul dëgg. Barke Rasulullah, MMA bi nii boo si demee am na combat yoo xamante ni boo ko bëggee proposé wala nga gis benn mbër moom koo xamante ni benn combattant moo xam mu leer na yaa ko mën, soo ko demandé dañ naan la ramper ba si kanam. MMA daa am indi sport, dafa indi ay supporters. Non, sport moo dépassé foofu ay ñëw. MMA amul ay indi supporters yooyu noonu amu ci. Ñoom li ñuy def xam nañ ko de, ñoom li ñuy def xam nañ ko, nañ démarche seen i démarche. Sponsor daa bokk ci làmb, sponsor dafa bokk ci làmb. Mais làmb xam nga la moo ko gën a rey, ñi ciy tedd duñ wax li ci nekk.
Ñan ñoo ci?
Mais promoteur da ngay gis promoteur bu nga xamante ne suñu borom mu ngi ko suturaal, du bëgg mu yegg ci mbër bi, wala mu lekk xaalis bi waxtaan te du bëgg mu yegg ci mbër bi. Loolu tax mu dem ba léegi nag nit nag bu la jox xaalisam su waay day bëgg nga koy souligner.
D'accord, mais des fois sponsor jox leen yére, ngeen sol yére sponsor bi ñëw ci làmb, du ngeen xam benn taxawaay, wala ñu woo leen signature, sëriñ bi ne leen bul leen dem te du ngeen dem. Est-ce que du yéen a ko yàq?
Yàlla suñu borom dogal na man en personne.
Yéen rek, yéen Dakar, yéen guy, yéen ñëpp laay.
Waaw, kon ma wax en tant que mbër.
Waaw.
Bon, tey jii nit bu lu am ngant amul. Kii ñëw ba pare, man dama lu ma dund laa lay wax. Man amoon naa signature contrat boo xamante ni dañ ma woo tey ne ma suba da ngay def signature contrat. Tey lañ ma woo ne ma suba da ngay def signature contrat. Bon, sama ménager du moom woo, mais ki tëggoon làmb ji direct moom wax na ma suba da ngay def
signature. Yëpp.
Xam nga tey jii loolu laa lay wax.
Parce que da ngeen a xamul taxawaay bi ngeen war a taxaw.
Non, si xam nañ ko sax de. Signature contrat boobu def naa la tout ba dew ma. Parce que loolu du respect. Yàlla mëtim xam ne dew ma. Parce que nekkuñu ay objets yu nga xamante ni boo ñu bëggee déplacé déplacé ñu, wala boo ñu bëggee loo ñu bëggee def def ko, te ñun pour ñu def loolu dara yow yombul. Image maa bëggoon mbër bu fi préparé combat te jekkoo nga ñëw ci promoteur bi ñaan ko njëkk ne promoteur bi ñaan ko njëkk ne ko dama bëgg nga pousse lamb ji, du ko def. Léegi ñoom du ñu jox seen cër. Yow nga gis bi sponsor bi ñëw yëkkati xaalis su waay jox la, nga war ko tatagal, war ko tudd, war ko def lii, di ko minimiser. Même boo amee benn sponsor, yow li ngay wax mooy lan? Sponsor amul ci làmb ji. Léegi après kee du gis boppam. Te am nga benn benn bi nga am bu ñu ko sum waay wax ko, donte 200 000 la la jox, waxal ne jox na la 200 000, xamal ne sponsor jox na la xaalis. Mais déedéet, làmb léegi lu am luñ bëgg, damay encaisser xaalis balaa maa génne xaalis. Promoteur loolu dafa yomb trop. Ñun ku ñu tëggul ñu ko ne nekk suñu liggéey.
Yaa ngi ci waar wi.
Waaw, ku ñu tëggul ñu ko ne nekk suñu liggéey. Mais Bu ñuy am 1000 francs bu ñu wàccaale wala moo ñu gën a taxaw ci kenn mu ñu xam ñu xamal suñu ay problème.
ni Demba Waar.
Xam nga adduna bi jeexul, yàlla suñu borom waxul kenn dara. Su waay koo fi gis tey mu tedd tey, démb sonoon na trop. La vie c'est comme ça. Te ñun ñàkkuñu dara, ñàkkuñu dara. Mais xam nga am na lu nga xamante ni dafa rafetul. Làmb fi ñu toll nii du sport, musul nekk sport, mais gën na daw sport. Bii lay du sport.
Boo gisee guy gi jël ku mel ni Ada Fass, ban taxawaay nga ci?
Guy gi moo ko Ada Fass moom ci boppam wax na ko. Nee na xaalis bu duggee staff day xaar. Moom moo wax loolu. J'espère que yaakaar naa noonu la ko pratiquer, xaalis bu duggee staff day xaar. Te ñu ko doon man ñu su ma juumulee ñu ko doon proposé ñetti adversaires yu nga xamante ni muy Franc ak Quench Ñooñu Ada Fass moo ci gën a sedd. Bu fekkee entraîné na, Ada Fass moo ci gën a sedd. Mais Guy gi Ada Fass du sax léegi, nañ waxante dëgg. Ada Fass kan la daan pour di bëre Guy gi? Zos. Zos nga daan pour bëre Guy.
Daan Guy gi ñaari yoon.
Waaw, mais dafa lànk.
Jaadu na, Zos a leen boole.
Waaw, xaaral ma wax la. Zos kañ la daan Guy gi ñaari yoon? Kon combat bu mujj nu ko Guy gi def, da ko dóor mu daanoo. Depuis loolu nga gëj a gis Zos ci làmb, mu dem ba taxaw ne bàyyi na. Zos, est-ce que bi premier combat Guy gi Ada Fass, est-ce que Ada Fass nekk na mbër? Nekkul mbër. Wala mi ngi ci nekk di kalti kalti. Du affaire de sport, làmb du sport, affaire de secte la, affaire de kii moo ma neex, wala kii moo am ful, wala kii moo salte, wala kii mooy bandi, kii moo def lii, kii moo def laa. Làmb loolu la actuellement. En fait, boo nekkee un homme bien, boo nekkee nit bu correct, wala nga nekk nit bu nga xamante ne am nga loo bañ a sa bopp, wala bugguloo dugg si yenn yi, pour que dem ci làmb du jafe. Sérieux nag laa la wax. Billaay wallaay, waxoon naa ko, dama koy waxaat: mbër dëgg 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 mënul baax. Non, mbër dëgg mënul baax. Non, mënul, maanaam mënul baax, xol bi mënul set. Mbër dëgg, xol bi mënul set, parce que xol bu ñàkk a set weesuwul ci lenn. Sam bopp rek laa lijjanti. Yow tey jii boo ñëwee jàppale ma ba mu ma génne ci lu ma nekk, yow boo nekkee ci leneen, sama yoon nekkul ci yow. Mbër dëgg mënul baax, te ñun ñaanuñu Yàlla suñu borom mbër nekk mbër dëgg. Bi ko mbër Yàlla bu mu nekk su ñun. Non, làmb day yëfu nit.
Mais nan ngay taxawee ci garab bi ba pare di gor balance bi?
Non, goruma balance bi, damay wax li ci nekk. Man en personne, bu dem doon tey, man avant maa bëre Serigne Ndiaye dama ko doon wax. Man su ma avant ma bëre Serigne Ndiaye, su ma gisoon yoon mu mën a jaar ba tukki, dama koy def ne ci leneen.
Nicaragua mu ngi.
Waaw, Nicaragua xaalis la, da ngay fay xaalis pour dem te boorul sax.
Encouragé ma la, waaye géej gi baax la.
Waaw, surtout surtout surtout. Fii ñu ngi fi doon bëgg a tëgg benn gaal, maa gars yi fii ay xaali ay Habib, gars yi dañ doon wax ne dañuy tëgg benn gaal, mais trois personnes lañ amagum quoi, te gàtt gàtt war nañ mun a am ay 90 personnes.
Man kay bu laa la wutal.
Gars yi dañoo lànk ne demuñu. Non, gars yi ferrailleur am na koo xam ne bi ñu ko waxee leen ah, ay ma nekk fii nekk ci pousse-pousse bi rek, xam nga, te aduna daal dafa doy waar. Barki Rasulaay.
Jeunesse bi, est-ce que doo leen wax tukki daa dalub xel rek, waaye du ku toog sa réew torox?
Non, du question ko tukki dafa darul xel. Gis nga, nit li lay tënk ci réew mooy li dal sa xel. Bàyyi ji li dalul sa xel doo ko def. Yow doo nekk benn nit, saa soo dajalee ba am 300 000 mu seeyaat ci benn une semaine. Saa soo dajalee ba am 300 000 mu seeyaat ci benn semaine. Kon bu subaa boo dajalewaatee ba am 500 000 wala nga dajale ba am leneen, di nga fexe noo génnee réew mi. En fait, Sénégal moo métti ci jeunesse bi actuellement. Parce que suñu baamu du caaxaan. Sénégal fii la am ay yooyu weex, gis nga ñooy naaw nii. Dañoo nàmpagul ba suur, mais bu nàmpee dañ commencé ñuul. Kon xam naa bu mu mënee xéwlu ci yéen ba dañoo dem. Gis nga leen, ay weex tàll lañ def. Gisoo saa mi ngi kii, mi ngi kii, ay weex yooyu weex lañ, amaguñ deret, faaw ñu nàmp ba suur.
Bàyyi ñu jël ci yow, yaa ñëw.
Non, man longue manche laa sol, man lu jot laa sol. Barki Sëriñ Bamba, jeunesse bi da ngay gis koo xamante ni suma waay am na benn waay bu maa ngi koy gis ñu interview ko, mu ne waa ji ne ko: est-ce que 500 000 bi ngay fay pour tukki, boo ci toogee fi doo ci liggéey? Mu ne ko dañ la koy leb, même bu ñu ko lebal yow laa ko yee lekk, parce que munoo yor xaalis sa famille di nekk ci dara doo ko génne def ko ci. Pour man nit normal nag laa wax, waxuma ñi nga xamante ni moom dañoo sadik. Sénégal moo métti ci jeunesse bi, billaay wala dafa métti ci jeunesse bi, moo waral gars yi yoon wu ne te instant bi man ku mën a jóg jógal ah. Waaw, comme dëkk bi dara leeragul. Yow leen rek dafa amoon su may pétrole la ko yomboon fii, pétrole 10 dërëm da ngay am pétrole. Ñun ñu dem ba ne ñun Sénégal am nañ pétrole bu baax, yow mënoo gis pétrole bi te ko bët nii lan la. Ah waay, ñun nañu dimbali, sonn nañ waay.
Dimbali làmb wala dimbali.
Non, Sénégal, dimbali Sénégal, dimbali làmb lan, dimbali Sénégal. Barki Yàlla, ñoo sonn de. Pétrole bu njëkk 10 dërëm da ngay gis pétrole, dugg si bitig mu nata la pétrole nga dem. Tey ñu dem ba Sénégal ressources yi yëpp feeñ, Sénégal riche, pétrole am fi, ngay dox dem dox sax ci place yi di gis des fois ay sumwaay gas yu gis pétrole, pétrole seer, gisoo toog pétrole. Ku ko yóbbu pétrole bi fan lañ ko jëmee? Ko naan ana pétrole bi? Waaw, bàyyi ji dana pétrole bi, nañ waxante dëgg.
Non, ana pétrole bi?
Non, mais dafay war a yomb.
Wala koy laaj nga koy laaj.
Fii ni nii ne nii dama leer mooy am na pétrole, ñun suñu gaz fii nii nee nii war na am pétrole.
Non, fii huile la fi tuur.
Non, lii huile lii boo xoolee nii nii ñu melul nii. Te li ma leer mooy boo gasoon fii mu ñëw fii suba ñu ñëpp ñu toxoñ feneen la ñuy xëy, waaye du doon fii. Ana pétrole bi? Ah waaye nañu dimbali, nañu dimbali, nañu dimbali. Sénégal métti na trop.
Ak sunu mbokk jullit yooyu Palestine. Waaw, ñu ngi leen di masaw bu baax a baax a baax. Da ngay xool ay vidéo ay xale yu ndaw. Maa ngi gis benn vidéo ko benn xale bu ndaw day expliquer. Bon, booy ma toogaloon moo dégg arab. Mais booy bi dafay wax ne bi gars yi dondee dóoree bombe bi, benn brique moo dal ci bopp xaritam, bopp bi toj. Léegi booy bi loolu la expliqué, mu ne ci vidéo bi ngay xool booy bi nga xam ne kii nekkul nit normal. Kooku kañ lay baax? Xale boobu kañ lay baax? Nañ jël suñu xel bu baax a baax a baax. Néewul nit doole ndax ëpp ko doole, wala gis benn dëkk ëpp ko doole pour taxaw bombardé ko. Moo tax man kii bëgg naa ko de. Poutine la. Non, kooku ku baax la. Nit gënul kooku noonu. Gis nga kooku, na ko def président àdduna bi. Kooku nit ku yiw la. Non, nit ku yiw a ngi noonu.
Lu tax nga wax loolu?
Bëggul kuy néewal nit doole. Ba pare ci jullit yi la far. Fan la ñuy far feneen furul ci moom? Ñun bëgg nañ sax mu nekk président Sénégal parce que di on aime bien, daa baax te daa baax te daa baax ci waa dëkkam. Kooku lu ñëw Sénégal ñu def ko président.
Waaye du sénégalais, heureusement ñun lii la ñu am.
Néew ji àdduna bi dépassé na foofu. Nit mën na la doxal mbir rek, ñu jox la ko nga téye ko doxal ko. Ah, du ñu ngi naan Amadou Ba du d'origine sénégalais, te pourtant Macky Sall moom la tab pour mu nekk président. Loolu dara nekku ci. Nous sommes des doomu aadama ñun ñëpp, loolu amul benn muskila, ñun ñëpp ay nit lañ. Maa ngi nuyu Pape Thiam de passage, inspecteur impôt et domaine, maa ngi koy siyaar, mon grand, maa lay siyaar bu baax a baax président. Di nuyu ministre Dame Diop, xam nga, di nuyu Lat Diop, xam nga, di nuyu suma waa koñ bu baax a baax a baax, di nuyu suma staff yëpp, bàyyuma kenn, di nuyu Père Thier ñëpp, bàyyuma kenn, di nuyu suma famille, di nuyu suma jabar aussi, di nuyu waa garage bi, Habib Boy, maa leen di siyaar bu baax a baax, grand xaali maa ngi koy nuyu, di nuyu waa Diourbel encore une fois. Sama boy dañoo ne ci ay xat-xat, di ñoom it yàlla leen yàlla jëlee ci luñ ne, suñu borom génne leen foofu ñu nekk, xam nga, muy sama mafia bi nekk Diourbel, xam nga, di nuyu waa Mbour, di ñaanal suma grand frère Balla, yàlla na ko yàlla gën a defal jàmm ci barke Cheikh Ibrahima. Di nuyu suma petit frère yëpp, Poutine yàlla na ko yàlla defal jàmm moom tamit. Waaw, ni muy xeexalee l'islam kontaan nañ ci torop. Di nuyu kulluhum Baye Fall, waaw, di ziar Baye Fall yëpp, di nuyu ñëpp ak bépp tôlier, bépp mécanicien, bépp ouvrier. Waaw, soo oto bi yàlla na pare jàmm balaa.
Amin yaa rabbal alamin. Xam naa ne war nañ maa ketal sax pour oto bi ñu fexe ba mu jàkk, mais yàlla baax na. Maa ngi koy jaajëfal bu baax Eumeu Sène Junior, nekk nit ku baax.
Nañ ma ketal man tamit, damaa pan gasoil Thiès wa.
Yooyu yëpp dinañ ko lijjante. Mbokk yi, ñu leen di jaajëfal bu baax, di leen wax ni abonné leen, partagé ci ETDR Média, macha Allah, dinañ leen indil yeneen mbir yu baax.
Borom këf ki, borom ETDR Média, nit ku baax la, ñu ngi koy nuyu de passage. Bon, moom njëkk a fay kase bu mag ci làmb kanji. Waaw, moom njëkk a fay kase bu mag sama combat ak kii, may fàttali tur bi waay, Pikine la dëkk daal. Moom damaa daanu jour boobu sax, moom njëkk a fay kase bu mag 50,000 boobu. 50,000 yombut ci ñun. Bokk naa ci mbëri déclenché njëkk am kase yu baax. Su ma daan jug rond-point moo faram yëpp ay jug. Waaw, di nuyu équipe nawetaan yi nekk Guédiawaye yëpp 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 yëpp. Faruñu fenn nag, waaye am nañ droit nuyu ñëpp ñëpp ñëpp, di siyaar ñëpp. Wasalaam.
Jërëjëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43, Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.